Samba yaane ngaa laale baaxu góor ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue l'héritier moo woote le 4 mai ci Arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu yéeme, l'expérience face à la jeunesse. Modou Anta, le tigre de Thiès, moo war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Makan ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Xaali Meng, le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne. Waaye nag mbokk yi, deuxième journée claf Gaston Production, ci jour boobu la ñu koy amal. Poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jëriñ. Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax. Poule B ba, Eumeu Junior ak Bébé Tall. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas. Cey claf bi baax na rek. Petit Baye Fall ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko. Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior. Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñeme Risque. Mbokk yi, lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs donc, waa diaspora 7 euros 99. Sponsor leader 1xBet, les Ali Chocolat Delia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiterie Uba, La Lonase, Restaurant Le Calo, Wido, la RTS. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince, ñu ànd ci ak Gaston Production.
19 20 bi. Dama bëgg
Waxal Modou Lo, waxal Modou Lo, waxal, waxal.
Ah.
Waxal Modou Lo.
Non, yow xam nga ne boo daanee Liss Ndiago, Modou Lo may la chance. Modou Lo jëlu combat.
Ñu taxawal suñu combat. Modou Lo na ma may chance.
Xam nga ne bu fekkee ne bëgg ngaa bëri ak Liss, bëgg ngaa bëri ak Modou Lo, da ngay daan Liss Ndiago. Lii Sénégalais yi di xaar mooy ban Ada Fass mooy bëri ak Liss Ndiago, ndax sa supporters yi mën nañ laa jégal ci benn combat ba mu des sa diggante ak Liss Ndiago. Sa supporters yi duñ la jégal ak Ndiago or bi.
Loolu combat na ma Modou Lo may chance, na ma Modou Lo may chance. Modou xarañ loo nekk, yaa may dégg, may ma chance ñu bëre. Waaw, Modou Lo.
Ada Fass, soo déggee, su ma la déggee ngay ñaan chance Modou Lo.
Waaw.
Su ma la déggee ngay ñaan chance Modou Lo, dafa mel ni da ngay daan, dafa mel ni da ngay daan Liss Ndiago.
Na ma Modou Lo may chance faram tout.
Ada, ndax xam nga kan mooy Liss?
Modou Lo may chance ñu bëre, nekkee moom may dégg, Modou xarañ loo.
Mais xam nga lan moo lay jotloo ci Modou Lo? Xam nga lu lay jotloo ci Modou Lo?
Nga ne xam naa na xam naa.
Xam nga lan mooy tax nga jot ci Modou Lo?
Non, déedéet, instant jot naa si, ndaxte ku mujj bëreeg mu loolu amul jot moom kay dañoo may ma chance rek.
Xam nga ne daan Liss Ndiago mooy tax nga jot ci Modou Lo, xam nga loolu?
Dama may chance yu bëre, damaa bëgg a bëreeg moom moo tax quoi, dama may chance.
Mais Ada, da ngay ñemewut, Ada, da ngaa ñemewut Liss Ndiago wala da ngaa nangu te wax ci moom, wala dañ laa woon ne la bul waxaat ci Liss Ndiago?
Non, qualité yi ñoo bokkul rek.
Ada Fass yàpp qualité Liss Ndiago.
Non, bokkul, bokkul, qualité yi bokkul. Ni xam làmb, di seetaan làmb, di seetaan sport.
Nga ne?
Na ma Modou Lo may chance, Modou Lo na ma may chance yu bëree.
Ada Fass, Ada Fass, Sénégal gépp xam nañ ne sa combat ak Modou Lo am nañu ci nekk.
Sénégal yëpp xam nañ ne.
Man xam naa ñu ci nekk. Waaye dañ ne il faut nga daan Liss Ndiago doo ko bëreeg Modou Lo.
Non, na ma Modou Lo may chance.
Ada Fass, Ada Fass, gis ngeen Liss Ndiago, gis ngeen Liss Ndiago li mu mujjee def ci jaloore ci làmb.
Waaye Faramtu, yaa ngi wax turam rek. Kooku bu ñu bëroon 100 combat 100 du am, du fort benn, du am dara.
Combat yaa Liss Ndiago.
Maa ko mën, maa ko doole.
La ilaha illallah Muhammad rasulillah.
Mën, maa ko doole.
Ada Fass, yaa Liss Ndiago, ku leen boole woon 100 combat, yaa ko mën, yaa ko doole.
Incha Allah rabbi, baat ak tontu lay doon, baat ak tontu, baat ak tontu.
Ada Fass, sa diggante ak Liss Ndiago baat ak tontu lay doon.
Baat ak tontu. Amul lu may nekk fii di hésité wala di xaar, ak bu ne prip laa mu jeex na.
La ilaha illallah Muhammad rasulillah.
Bu ne prip, bu ne prip 19 heures laa mu jeex na. Déggoo ma de. Te incha Allah rabbi, na ma Modou Lo may chance ñu bëree. Loolu rek laa am lu may wax Fadam tout.
Maa ngi
Su ma déggee Sénégal, Ada Fass nee na man damay daan Liss Ndiago dem bëri jëg Modou Lo, le roi des arènes.
Waaw, na ma may chance ñu bëre. Instant yi sama yaram moom lay laaj, na ma may chance ñu bëre. Waaw, maa ngi
jaajëfal. Soo déggee ñu naan Liss day jàpp gars yi di leen dóor ñuy daanu, di def ay affaire, loolu noo koy jàngatee?
Door bi daanu kay, da ngaa mos a gis mbër door ma daanu? Man benn kaaw laa mujjee am, te kaaw boobu yàgg na, ondo fu la. Bu ma jàngee xeex ba léegi, ku musuma laal sama kanam, te mbër musuma yóbbu ardo. Man góor mënuma dóor, góor laa la, góor, waxuma la booy bi de, góor si àdduna. Góor du ma laal, ndaxte jàmbaar laa, du ma reculer, te damaa dof, wéruma, du ma xalaat. Yee, kaa ñu dee rek, dañuy dee rek mu jeex. Déggoo mu de, kaa ñu dee, damay dee, ma ragal ma loolu. Waaw, loolu defee. Maa ngi jaajëfal ñëpp, waaw, di nuyu ñëpp.
Daam lu ñu la bëgg a laaj, laajatuñ la sa diggante ak Liss Ndiago. Boo amoon kàddu goo koy wax, mooy sa dernier kàddu ak Liss Ndiago, loo koy wax?
Loolu laa ko, loolu na nekk see entraînement am rek, nekk see entraînement am, te ñu wàññi wax ju bëri ji quoi. Góor du bëri wax, maanaam toog ne teg. Waaw, bali heure bu waree tàkk rek day tàkk. Waaw, may wax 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 wax, rapaj rapaj rapaj, mel na ay sek. Jàmbaar, lu ñuy wax jàmbaar dëgg-dëgg, du sax wax, du sax sigi. Waaw, ay bu ne si prix ñu jëflante, affaire góor la kay, dafa am leneen. Mun wax te tekk rek. Xam nga bu bëri génnee yow, ñun sawaay arène nationale maa ko moom de. Te man ay dof ñoo, ay dof laay àndal, ñoo xam ne tey duñ sa xalaat.
Laa ilaha illallah.
Mais li ñuy wax rek, laamu fair play la quoi, foo ak kaf ak ree la, sport c'est le sport. Mënul weesu lu raw lu dul sport. Ouais, c'est le sport, c'est le sport, c'est le sport. Mais daal faram tout lu mu la wax mooy.
Waaw.
Ci jamono toll. Waaw, ay muñal dootuma ko dégg si làmb, xalaatuma ko sama àdduna.
Dégguma, Ada Fass.
Waaw, ay muñal. Bu soobee suñu borom, muñal.
Waaw.
Dootuma ko dégg si làmb. Waaw, nañ nekk suñu entraînement, nekk suñu bopp, foog suñu bopp. Waaw, di waaj nag ak lépp. Waaw, di la jaajëfal bu baax nag, di jaajëfal ñëpp.
Mais Ada Fass, guddi yi ñu toll dafa am sa benn ami d'enfance bu commencé bëri, ñu naan ko Fils de Tigre.
Fils de Tigre, waaw, moom sama rakk la, ñoo fowandoo xale.
Waaw, yéen a fowandoo.
Ñoo fowandoo, ñoo bërendoo màngee, ñoo bërendoo màngee, boobu xale la. Yee, sama rakk la, booy bu baax la, booy bu cool la. Yee, kon amul leneen. C'est le sang, suñu Fass mooy daw suñu yaram, deretu Fass. Waaw, ñun ay gaynde la, ñun ay jàmbaar la lañu, ay jàmbaar. Ay Petit Tigre, combat bi ndam rek moom, incha Allah rabbi, ca kaw ca kanam. Te incha Allah di ngeen gis talent. Ñun talent Yàllaa ko def si ñun, moo tax.
Mais moom day Fils de Tigre di nekk doom ci Moustapha Gueye, daa nekk booy boo xam ne nii dalaa sa xarit la, mais dalaa yàgg.
Ñun laa, ñun booy Fass, doomu Fass yi.
Waaw.
Ñun talent Yàllaa ko def si ñun. Dañoo juddu mun bëre, mun football, mun foofu góor yëpp, ndax da ñun dañoo juddu ës Fass la quoi, Fass. Waaw, du ñuy wole yaan si der fi ñu dëkk, ñun am na lépp.
Dafa mel ni Fass Ndakaaru ngi commencé jël benn ampleur, benn allure ci wàllu làmb, ndax gis nañ Fils de Tigre mu génn bëreegul, coow li bari, mu mel ni phénomène comme Ada Fass fa Ada Fass génn nekk benn mbër moo xam ne phénomène la.
Loolu tey jii suñu pap yi la ak suñu maam yi, suñu pap Fass mooy làmb. Ñun ñoo moom làmb. Làmb léegi la commencé dox rek di am ay tànk. Waaw, mbay ma kii sax, nu mu tudd sax, suñu papa maa nga sax Fass la doon ngemboo, sama koñ la doon ngemboo. Fass mooy làmb. Fass mooy làmb.
Boo amoon looy wax papaam Moustapha Gueye pour booy bi ñu gën ko encadré, gën koo taxawu, lan nga koy wax?
Waaw, suñu papa moom xam na lépp. Moom ñëpp lay yemale. Moom doomu jaamu rek, doomam ñëpp lay boole yemale. Moom mention spéciale, ndaxte dafa bëgg sport. Bu ma fekkee si kii Matar, dafa may encouragé, wax ak man. Moom tey jii Petit amul dara dara loo xam ne ni tey jii moom su ba xam rek lay xool. Lu ma ko wax rek, yow boo bëriwul da ngaa tooñ, da ngaa war a bëre.
Kon yaa ngi moom yéen a ngi déggante di waxtaan.
Waaye bu baax, bu baax, bu baax, di tase entraînement, di tase entraînement, yeah, di tase entraînement.
Ndax moom papaam nee na bu musaan di booy musaan di bëre, moom da koy woo ci lu bari ci yow, papa Ada Fass nangam.
Bu baax, sama combat bi passé moo taxoon mu gënoon ñëw sax.
Ñëw na ba sama bundu kër, ñëw si open press bi, ñëw assisté ma, taxaw ma. Kon lu ñuy wax rek, ñoom deret moo leen sonal Fass. Waaw, deret moo ñu sonal quoi, mais du dara. Di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di nuyu waa diaspora bi surtout.
Mais boo amoon looy wax Fils de Tigre, bëreegul, coow li bari na loo, boo amoon loo koy wax, lan ngay wax Fils de Tigre mi nga xam ne doom la ci Moustapha Gueye, def retouram, def gane ci làmb? Ada Fass nekk frère am, nekk léppam, boo amoon loo koy wax moom, loo koy wax?
Fils de Tigre xam na lépp. Kon boog lu nekk si kanamam lépp xam na ko. Li fi papam bàyyi, loo xam ne mission boo xam ne moom moo ko war a eggali, xam na ko. Kon amul dara loo xam ne tey jii dañ ko koy wax, moom xam na lépp, xam na lépp, xam na lépp, xam na lépp.
Kon su ma la déggee mooy Fils de Tigre moom xam na ban mission la war a àggali.
Bu baax, bu baax, bu baax, bu baax. Di ko ñaanal jàmm, ne xale la, na gën a comme boog na gën a xam boppam daal. Waaw, làmb dafa doy waar. Am na ñoo xam ne moom dañuy wax rek, dañuy wax rek, dañuy wax rek. Ñaan moo ko Yàlla, boo nekkee ci saaku yi ñu bala fa dem seen yoon. Waaw, làmb moo mel noonu. Waaw.
Mais Fils de Tigre, en tant que leader bu mel ni yow, tey jii muy war a bëree, ñi naan maa ngi dégg ku mel ni Buur Géwél, ah, naan ko ndax booy bi il faut mu convaincre woon Sénégalais yi ndax Ada Fass mën naa confirmer Fils de Tigre am na ay qualités yi nekk ci moom.
Non, Fils de Tigre kii Fadam, déggoo ma xanaa, ñun fi ñu dëkk, ñun dégg ma, ñun fi ñu dëkk la. Fadam, talent bu nekk si man, lu raw lool moo nekk si booy. Xam nga man damaa ñëw contre Lac de Guiers de jommil àdduna. Toll ni am sa 90 kilos. Mën a vërir ko bëreeg moom, génnee samay kele, wane ko man maay kan. Te ñëpp mention spéciale lañ ma wax.
Dëgg la.
Kon lu raw lool mooy samay rak, mooy si moom.
Fils de Tigre, lu raw lu nekk ci Ada Fass.
Lu raw loolu, lu raw loolu, lu raw loolu. Fadam tout, ñun ñooy làmb. Ñun ñooy làmb, ñun ñooy làmb. Tey jii làmb bu ñu ñëwee, musuñ ñëw si làmb ba ñu nee ñu cam wala yaafuus. Dañuy ñëw bëre daan wala ñu daanu. Suñu comme boog suñuy supporter dañuy bég, day ñëw jaay làmb ji, wane la ñun dañuy làmb, ñun dañuy làmb. Ñun tey jii ne làmb bu desoon si ñun rek day gën a avancé di dem. Dañuy làmb, duñu violence, dañuy sañse, dañuy neexal bis. Te dañuy taaral bis.
Waaw waaw.
Waaw, ñun tey jii mention spéciale bu ñuy génnee Ndakaaru ñëppay génn.
Ah.
Waaw, mention spéciale quoi.
Mais suba samedi mu war a def signature. Samedi mu war a def première signature am fële ca 2STV, toog jàkkaarloog adversaire am. Boo amoon kàddu yoo koy dénk, lan nga koy wax?
Waaw, yow Fadam, Fils de Tigre xam na lépp. Boy Fass la, xam na lépp, xam na lépp. Bu ñëwee moom xam na lépp. Maa ngi dégg booy di ko tooñ ne wesh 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 wesh. Fils de Tigre du wesh wesh de.
Ah.
Wesh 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 du wesh wesh de. Fils de Tigre Boy Fass la. Waaw.
Laa ilaha illallah.
Baa ngeen xam ne Boy Fass la rek ngeen, incha Allah rabi, si combat bi si biir géew bi dina ko wane. Wesh wesh de Tigre du Boy Fass.
Mais maa ngi gis ay Bou Siteu, ay Laurent di ko attaqué.
Waaw, maa koy dégg. Mais dañ ko yar, dañ ko yar. Doomu aadama da ngay yar sa doom, dañ ko yar. Dañ ko yar te doomu aadama da nga war a am yar, dañ ko yar, dafa yaru, booy bu yaru la. Mais mbër la. Te incha Allah rabbi di ngeen gis lu bëri si moom bu soobee suñu borom.
Mais bu Siteu mi ko jàpp di ko tooñ, naan ko di ko tutuwaaye, boo amoon loo koy wax, loo koy wax?
Non, bu moom garaawul, bu Fadam tout, man sama premier combat man ak bu ñoo waroon bëre bu.
Bu ne dañ ko sacrifié ndax yow noonu njëkk bëre.
Bu moom garaawul, bu moom.
Bu dañ ko sacrifié ndax.